Contentement ah, tàmbaliwaat rek live, defaat kook yéen, ñu nar ko waxtaane ba benn heure bi. Ma leen di nuyu nag bu baax a baax a baax. Sénégalais fu mu mënti nekk ci àdduna, nuyu naa ko, nuyu sunu mbokku Gambien yi, sunu mbokku Mauritanien yi, sunu mbokku Malien yi, ba sunu mbokku Guinéen yi. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu jarbaat yi, di nuyu papa yi, yaay yi, maam yi, bàjjan yi, grande sœur yi, petite sœur yi, grand frère yi, petit frère yi. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi jaajëfalaat ñëpp. Donc ñu tapoter rek, dafa am lu may kii ba si kanam dinaa ñëwaat. Xale bu jigéen bi dëkk Tëngéej, xaw ma Bargny, sa numéro bi dama ko perte te nga ma sonal ma démb ba léegi ne dafa am xale bu jigéen bu ne lesbienne nga, da nga amee sida, mu def vidéo ci TikTok bi ba tax ngeen dem police, def nga test bi, mujjoo am sida. Yónnee waat ma sa compte TikTok, booy def demande après nga def demande, loolu après la. Sànq dama toog, Caba doomu Fuuta Tampi woo ma, mosuma am numéro am, c'est la première fois ma wax ak moom téléphone. Deew ma ci moom, moom moo yëkkati téléphone am mu woo ma ne: "Tonton Kali, maa ngi lay nuyu." Ma ne ko: "Maa ngi lay fay." Mu ne: "Man la Caba, dam la soxla." Ma ne ko: "Maa ngi communication, bu ma pare." Ñu pare, ma woo ko, mu wax ak man, am lu ko metti lool ci côté yaayam ak lépp. Nee na bu njëkk li moo doon taxoon mu génnoon, lu muy dund ci yaayam, sénégalais yi di ko saaga, sénégalais yi di ko xas. Léegi nee na dafa yeewu démb ak tey, am ay nit di live di ko tudd, di ko xas, di ko leneen. Moom nee na tooñul benn sénégalais, yaayam moo ñëw def lu defuwut, loolu yaayam la. Moom jéem na le tout pour yaayam nekkaat nit, mais yaayam lu Yàlla xam doy na. Moom nag toogu fi pour yàq yaayam, mais dafa bëgg ñëw wax pour sénégalais yi dégg ko. Bu ñuy wax, nañu wax yaayam rek, mais moom buñ ko wax dara, parce que moom nee na dafa toog jàpp njàmburam, am doomam, doomam nawleem la, bëggul ay nit toog ci réseaux sociaux di ko wax. Loolu la ma wax. Donc nag moo tax ma ne ko comme loolu nga bëgg, mu ne dama bëgg boo taalee sa live ma ñëw def sama demande, ma ñëw wax ak sénégalais yi. Donc moom Caba moo wax loolu. Man jëluma sama téléphone ne ko Caba kaay wax, sama yoon nekku si. Mais moom moo ne dafa bëgg wax. Bu ma ko ne doo fi waxee, mën na gisee ne dama soxor. Kon dama koy permettre mu ñëw ci live bi, mu wax lan la bëgg wax. Wax dëgg fa Yàlla, nee na lu yaayam def àndu ci. Wax naa ak yaayam, nee na fii ak depuis 3 mois waxut ak yaayam. Mooy depuis ci foire maman vulgaire ba, dafa dem foofu di jàppale yaayam, di ko jaayal, yaayam di ko saaga devant tout le monde. Moom mu ne: "Yaay, munoo bàyyi boo gisee nit ñi di ma saaga, di ma maltraité." Yaayam bi saaga ko, moom it mu gedd, mu dem, yaayam bloqué ko. Loolu la wax. Nee na moom depuis 3 mois waxul. Démb si guddi la am ku ko woo téléphone ne daf koy dugal yaayam, yaayam waxul, mu coupé appel bi. Loolu la wax. Donc moom nee na dafa bëgg rek ngeen dimbali ko ngir Yàlla, ngeen bàyyi ko tout tranquille. Bu ngeen di wax yaayam, ngeen wax yaayam, parce que à l'âge de 14 ans la ko yaayam maltraité, yóbbu ko gendarmerie, gendarmerie dóor ko ba yàq yaramam bi yépp, ba lii ami mu am ba mu génn kër gi ak yi kenn xamut. Donc lépp yaayam moo ko teg. Nee na it: "Tonton Kali, ku dee ak sa bàmmeel, barki démb génn nga fi nga ne sama yaay dem na casino, sénégalais yi yëpp di la weddi." Mu ne jour boobu man maa toog sama kër, sama benn xarit nekk casino ne: "Caba, sa yaay a ngi nii toog ci casino bi, ci démb rek lañ ko doon kañotal. Te ngaa wax sa yaay comme dafa feebar, mu bàyyi casino bi, mu dem mu faju ci." Moom Caba de mu ne: "Tonton Kali, loolu sama xarit moo ma woo wax ma ko." Mu ne tegul sax 2 heures de temps, ma gis ngay live di wax sama yaay ngi woon casino, te pourtant sama xarit bi nekk casino woo na ma wax ma ko. Kon Kaliphone, yow doo nit kuy fen. Sama yaay jour boobu mën naa seede si borom bi mu ngi woon casino, parce que man balaa nga koy wax, sama xarit a ko wax, Caba dee ko wax, te bu duggee fii dina ko confirmer. Donc keroog ba ma ñëwee ne Fouta Tampi ngi casino, sénégalais yëpp ngeen topp di ma saaga, di naan maa ngi koy topp ak maa ngi koy rey. Yàlla jox na ma dëgg, parce que doomam moo seede loolu. Man awma benn intérêt di ñëw di fenal Fouta Tampi, di naan mu ngi casino fekk nekkul casino, parce que man waa casino ñoo ma woo. Ma jëlaat sama téléphone woo waa casino, ñu confirmer mu ngi foofu. Ñooñu duñ fen, parce que man j'étais là-bas, foofu laa nekkoon. Amuñu benn intérêt ñu ne ma Fouta ngi fi te nekku fa. Mais comme jamono jooju association kaay la ñuy saaga Kali, kaay la ñuy yàq Kali, moo tax. Mais munoo toog ay nit kañot ne da nga feebar, ñu jox la nga dem yóbbu ko casino, munul nekk. Loolu moo taxoon ma génn ma kaas. Donc Thiaba, bu dee yaa ngi si ligne bi, defal sa demande nga dugg, nga expliquer li nga bëgg a expliquer, Sénégalais yi dégg la. Donc mu ngi noonu, ñu xool Thiaba. Yow mi nekk Tëngéej tamit, yónnee waat ma sa profil. Thiaba, defal demande bu dee yaa ngi fi. Ah, Nu mu tuddati sax compte bi? Xaw ma lan Caba, xaw ma lan Caba. Bu dee yaa ngi si nga def demande, bu dee bëgg nga def demande. Samba Yero, maa ngi lay gis, yaa ngi may fleur ba léegi am nga say beeke, xaw ma lan ak lan, kii prothèse gis naa la daggit keroog benn live, xaw ma lan tons defalal na la, am nga prothèse léegi, ça va. Dégg naa nga ne kenn du tons, moo gën ñëpp. Donc moom kenn du tons, yow moom ku la jàppale rek nga ne moo gën ñëpp, waaye Yàlla baax na. Caba ani nga xaaral, yéen ñiy def demande yi, la reine du peuple, Jaara Murid TV, yéen seen demande yi pour lan la? Dindi leen seen demande wala yéen yéenay Caba. Bu mu leen jëlee léegi, bu mu leen jëlee jékki-jékki rek jël leen, lan ngeen di wax? Ah, man jaaxal ngeen ma waay. Ah non, jékki-jékki rek def demande fees del ba kii nar a xool mënuñu ko gis. Ah. Caba, gisuma sa demande de. Nee na dugg naa, man gisuma la fii. Attends, tur bi nu mu tudd? Cabis, Cabis baby. Xaaral ma xàlla xoolal ay, xaaral ma bloqué ndeyam ñiy def demande yëpp, doomu xaj yi comme ñoom duñ dégg. Bloqué seen ndey direct, doomu xaram. Yéen luy seen ndey problème? Yéen nit dooragul sax ngeen def seen demande yi. Lu xew? Gis ngeen ma wane xbet rek, yaakaar ngeen damay joxe xaalis. Ah, yéen lii feebar la. Ah, sarab ndey bi dëkk ñëpp jaaxle. Ah, ba kii ma invité sax mënu ma gis demande am ndax yéen seen demande yi bëri. Lu xew? Caba, gisuma sa demande. Yow it defal demande, da ngay def demande, temps amul wala ma jàll si leneen. Waaw, mu ngi communication. Boo demee keneen a koy woone ko bul dugg si live. Boo duggul live it sama yoon nekku si de. Man yaa ma woone da nga bëgg ñëw live, wax dëgg fa Yàlla. Bu dee keneen la woone la bul dugg si live bi, loolu it yow la. Man yaa am soxla, man aw ma soxla, wax dëgg fa Yàlla. Xaaral ma war la pour dernière fois. Ok, man moom dew ma si kenn. Ok, ne ko man dew ma si kenn. Yéen a wax da ngeen bëgg ñëw wax. Ok, kon woo naa ca ba jëlul, donc mën nañ jàll si leneen. Wax dëgg fa Yàlla, man yaa ma contacté. Ma ne ko man yaa ma contacté. Attends, ma ne ko man yow yaa ma contacté. Bàyyi leen ma tuuti. Maa ngi live. Xaaral ma woo Caba pour la dernière fois. Caba, da ngay bëgg ñëw si live bi wala ñëwoo si live bi?
Tonton Kali, dafa am ñu ma déggante léegi, ñu wax ma asaka bu ma yëg.
Waaw, léegi comme allo.
Allo, waaw.
Waaw, dama bëgg nga leeral rek. Allo.
Allo, waaw.
Waaw, yow yaa yëkkat sa téléphone, yaa ma woo.
Man maa la woo, mais woowu ma la pour dara wala woowu ma la pour juger sama yaay.
Non. Non.
Wala
Ah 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 ah, egg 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 Caba, xaaral, Caba, Caba.
parce que sama yaay. Man moom lu ko ëpp.
Caba, xaaral, Caba, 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 man new ma la nga wax sa yaay lu ëpp.
Allo.
Danga may déglu.
Non, waxuma la yow, yaa ma wax loolu. Tonton Kali, il faut nga déglu ma.
Yow yaa may déglu, yow yaa may déglu, yow yaa may déglu. Xam nga man sa classe gi moo tax bu ngeen ma woowee dem leen di enregistrer. Bëggoo waa xaaral rek.
Man xamoon naa loolu, mais man li ma
Déedéet, waa xaaral tuuti rek, waa Caba, xaaral.
Parce que sama yoon new si.
Ok, xam nga ñii moo tax di leen di enregistrer day baax, du dëgg. Xam nga lu may bañ? Ñu ne Kaliphone de moo dem wooy yi doomu Fuuta Tampi pour mu ñëw fii wax si yaayam. Leer na, moom moo yëkkati téléphone am woo ma. Message yi ngi nii, mu ngi nii.
Werante xuuxaan tekki tubéy pour ñi ko woo ne ko bul yëg si live. Man je m'en fous ci yéen, damay leerlu rek. Lii lan la? Appel la bu dugg ban heure? 17h56 Europe. Appel manqué. Mu ne ma see Caba. Leer na, see Caba. Kon xam nga man dew ma ci moom. Ma ne ko quel Caba laa bëggoon bind, ma ne ko sax quel caga, ma juum. Mu ne Caba bu Fuuta Tampi. Leer na, Caba bu Fuuta Tampi. Ma ne ko ok. Mu ne ma j'ai besoin de toi. Leer na. Ma ne ko ok, j'étais en communication. Mu ne ok, pare nga. Leer na. Numéro bi numéro Caba du numéro président de la République, du numéro dara, wax dëgg fa Yàlla. Ok, c'est-à-dire seen yu ñu nekk yi laa nekkut. Xam nga lu may bañ? Ay nit toog ba ginnaaw Ndar naan Kaliphone Sall de moo dem contacter doomu Fuuta Tampi pour andi ko ci panelam. Contacté wu ma ko, xaw ma numéro aw ma ak moom affaire. Moom moo ma woo, mu ngi nii, man preuve lay doxee. Appel vocal manqué, 17h56. Mu bind ma ne say Caba. Ma ne ko quel caga? Dama bëggoon bind quel Caba, affaire bi dem quel caga. Mu ngi noonu. Mu ne Caba bu Fuuta Tampi. Leer na. Ma ne ko ok. Mu ne ma j'ai besoin de toi. Ma ne ko ok, j'étais en communication. Mu ne ma ok, pare nga. Ñu wax lii lan la, 17 minutes. 17 minutes. Mu pare, mu yónnee ma compte TikTok am. Ma ne ko ok. Ma pare, ma audio ko, déglul. Caba, naka mu yaa ngi si jàmm? Maa ngi ñëw taal live nii, bu ma commencé ba nuyoo. Ma ne ko maa ngi taal live, mu commencé bu nuyoo, mu ne ma ok, mu woo ma. Mu ngi nii, ma yónnee ko live bi, mu ne ma dugg naa. Lii lan la léegi? Dugg naa. Leer na, leer na. Waaw kay, on passe. Man preuve rek, parce que ñii ñëpp dama xam seeni jikko. Léegi moom magum jëmm la. Man mosuma am numéro Caba. Moom moo jël sama numéro, woo ma, jotuma, mu ne ma see Caba, lu xew? Dama la soxla. Ñu wax, mu ne dama bëgg boo taalee live bi nga woo ma, ma ñëw. Moo tax sax ma taal heure bi, parce que boobu maa ngi sama naar bi di jouer. Mu ne li ma bëgg wax moo bëri, mais heureusement enregistré naa ko. Dama leen di koy tegal, ngeen déglu lu mu wax. Dama koy teg de. Waaw. Kon bu dee nag dama toog fii ba mu kale ne damay ñëw, mu ëlbati ko, ma koy woo, mu nekk en communication fii, dama leen ne peut-être dafay am ñu koy woo ne ko bul dugg ci live. Loolu c'est son problème. Man musuma ko wax ñëwal ci live, musuma ko ne Caba ñëwal ci live nga wax ci sa yaay. Moom moo ne dafa bëgg wax, dafa sonn. Léegi nag werante xuuxaan tekki tubéy. Fi may njëkkee rek, ñu déglu audio bi. Après nag kuy mer mer. Ok, ma ma tuuti. Ñii di ma woo, ku ma woo duma jot parce que dama def non déranger. Ok, ngeen baal ma tuuti. Fii rek laa leen di njëkk mujj tegal.
Man si lañ ma woo.
Déglul fii bii Cabaay wax nii, déglul lu mu wax.
Téléphone Malick Wink, kenn kuy nekk si tur bi dafa ma woo téléphone ne ma ca boobu.
Malick moo ko woo di ko yëgal yaayam mu ngi casino. Malick boobu xaritam la, xaritu Caba. Mooy jour bi may naan yaayam mu ngi casino. Déglu leen.
Live man si lañ ma woo téléphone. Malick Wink, kenn kuy nekk si tur bi dafa ma woo téléphone ne ma ca boobu, ne ko naa, mu ne ma sa yaay dafa feebar. Ma ne ko loolu laa dégg. Mu ne ma gis naa ko ni casino, te boo ko woo wax ak moom dinañ ko photo léegi envoyé ko. Ma ne ko non, non, man ga baax na.
Mooy kañ? Mooy keroog bi ma génnee.
Même pas 3 heures de temps yow nga live wax loolu.
Mooy bi ma génnee keroog ne mu ngi casino, mu
Waaw, même jour, même jour, même pas 3 heures de temps ñu wax ma loolu.
Ah, dégg nga ma la, man ku jigéen nan moo ma woo téléphone ne ma Fuuta ngi casino. Mais sénégalais ñoo ko gis.
Waxee noonu lañ ma ko waxee. Ne ma
Yow kan moo la woo? Ku nekkoon casino moo la woo wax la ko?
Waaw, ku nekk casino. Mu ne ma ndax ma photo ko envoyé la ko. Ma ne ko déedéet, bu ma duggoon si histoire yooyu. Même pas 3 heures de temps sama xarit partagé ma sa live, ma dugg ngay wax loolu.
Dégg nga ne ko mu ne la lii la doon bañ.
Malick Wink, kenn koy.
Lii fin bi la, mais dam leen di andil début bi. Man preuve rek, tooñu ma kenn, kenn du ma fenloo it, parce que li ma doon bañ ay nit taal seen live wala dem fële naan woy Kaliphone moo dem woo Caba pour na Caba ñëw wax ci yaayam.
Déedéet, jamais. Numéro Caba aw ma ko. Woo naa, woon naa leen, moom moo ma woo téléphone, jotuma, mu bindal ma say Caba. Ma ne ko lan la? Mu ne ma dafa bëgg ñëw ci live bi. Léegi nañu déglu ba ma woowee lan ak lan la ñu wax. Tapote waale leen live bi balaa TikTok bi di tëbal live bi, ndax numéro bi ma doon woo nekk léegi. Tapote leen, tapote leen. Mun leen nekk 17 000 personnes ngeen di xoole ay 127 000 tapotage. Wala man ma dem ma bi ji sama naar bi, xaar ma xool sama équipe bi sax fu mu toll. Waaw, maa ngi ci 2-1 ba léegi de, macha Allah. Na ñëw dolli 3-1 rek, baax na. Leer na, tapote ngeen. Ma teg maak Caba fu ñu commencé, déglu leen.
Alhamdulilah.
Nga dérangé wu ma la.
Non, maa ngi doon nekk ci après nag communication, léegi laa jóg.
Ah, baal ma de.
Amul problème.
Tonton Koy, dama bëggoon ñu waxtaan en tant que nijaay ak jarbaatam. Parce que man déjà histoire bi, xam nga duma ci dara.
Si si.
Boobu léegi maa ngi toog nekk sama ruq, dugguma ci dara, te jël sama parfum di jaay, di suturlu, di am lu ma am, di defal sama bopp, defal sama doom. Bi ma fi nekkee fii di dund lu metti, aw ma gisuma kenn, kenn, kenn. Ma xalaat ne solution du dara du lu génne si internet bi. Bu ma génne si internet bi, ñëpp dañoo daal sama kaw ne ma damay wili baax ne sama yaay, damay yàq sama yaay. Façon wax bu nekk ñu wax ma ko. Kon léegi instant bi boobu ba léegi sama tur ñu ngi koy déggee fu ne, ñi ngi di ma envoyé ay vidéo, ku nekk di ma partage ay vidéo. Léegi laa génn di génn di jënd ndékki, ay meer di ma cëw, di ma wax façon wax bu nekk. Man sama yaay bu amee ay défaut, man lan laa ci man? Dama kaa mën a woo di ko conseil wala ma koy yedd? Man je suis mal placée pour wax ko dëgg. Déjà daf ma bloqué plus de 3 mois yi, daf ma bloqué. Du ma woo, du ma woo, du ma wax, waxuma dara. Man tamit garaawul, maa ngi toog nekk sama ruq, mais nga toog nekk sa ruq sax du la may jàmm.
Ah, mu ngi noonu de Caba, sa yaay de, Yàlla na ko Yàlla dimbali rek. Sa yaay de, c'est fini pour elle. Sa yaay, man lu ma bëgg wax rek xeeb ko.
Man sama yaay, sama yaay, sama yaay rek laa bëgg, te manuma yàq sama yaay, te duma mës a yàq sama yaay.
Non, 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 mais moom moo bëggul baax, moom moo bëggul defar boppam, moo bëggul
Mu ngi noonu nag, mu ngi noonu, mu ngi noonu.
Lu ne jàppale naa ko ci kaw suuf pour mu réussir. Lu ci suuf depuis ba may nekk Sénégal muy am problème luwaas ay 600 000, 1 million, lu ne, lu ne jàppale naa ko ay kilifa, lu ne laa ko dimbali, lu ne, lu ne. Kooku tey war na ëlbati ko tey di ma jéem a jax say àdduna. Du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon du ma koy def. Moo tax bi yoon nii lu xew démb ak tey, Yàlla ñu àtte jëkk jëkk, parce que dafa toog barki dem génn naan Kaliphone lekk ma, Kaliphone war na ma. Ci koo xamante ne dama la doon jàppale rek te Yàlla tax, musuma séntu ci moom biisu, musuma ko biisu. Seen kër sax xaw ma ba tey fu mu féete, dama ko gisoon nii rek.
Loolu yëpp dëgg la, mais man sama problème mooy le fait que nit ñi bëgg acharné wu sama kaw. Moo waral tey ay erreur yoo xamante ne defuma ko, defuma dara. Boobu léegi ay compte privé, ay compte le rek Linguère, compte yu bëri ñu ngi siy dugg naan waa c'est normal parce que doomam tamit nii la mel, ñi naan cabali, ñi naan cabali. Boobu léegi man maa war a fay ay erreur jàmbur.
Yow moom doom nga rek bu juddu laajte woon dara judd ba nga juddoo nag sa yaay moo la tegul daal.
Donc mu ngi nii. Kon mu ñëwoon toog ci live bi wax lu ko métti pour faux compte yi di ko saaga ak yooyu, sénégalais bàyyi ko, moo gën mu ñëw ba fii après ay nit di ko wanaan bul dem ci live bi. Man bu ñëwul ci live, je m'en fous. Donc li may teg ni benn la rek, mu ñëw ci live bi. Man kenn mënu ma naan luppe, déedéet, te damay teg de. Leer na, man dew ma si ñoom. Donc mu ñëwoon toog fii, ñu ñaan sénégalais ne bu ngeen di wax Fuuta, wax leen ko ngeen génne si Caba. Donc loolu si moom la doon baax. Ñun tooguñu fii pour déconner, saagal sa yaay wala xasal sa yaay, man duma ko def. Mais c'était pour mu ñëw parce que moom moo ma contacté, man nar ko may loolu gratuitement, parce que ñii di live di naan Caba Caba ay 1000 personnes fa nekk 2000 personnes, nii nii presque à 18 000 personnes. Donc man occasion laa ko doon may. Donc bu ko ay nit woowee naan bul yegg si live, loolu c'est leur problème. Nit yooyu ñooy toog fu ñuy saagaa yaayam, ñoom ñuy seetaan di tapoter. Mooy naafeq sénégalais yi. Leer na, bu yaayam di jooy problème, amul lu mu fay courant, nit ñooñu duñ ko may 100 francs. Caba bi bu doomam amul couche, nit yooyu duñ ko may 2000. Mais dañuy jékki-jékki woo ko: "Allo Caba, bul yegg si live bi de yow, bul yegg si live bi de yow", parce que yaayam woowu ko. Nee na yaayam daf ko bloqué depuis 3 mois. Mais comme ñoo ko woo, ma xool ñooñu lan lañ ko mën a defaral. Pourtant bu ñëwoon ci live bi toog fii, dama koy ne: "Caba, lan nga bëgg wax?" Mu ne: "Man daal bu ñuy wax nañu wax sama yaay, mais man buñ ma si wax, taqewu ma si, laalewu ma." Sénégalais dégg ko daal di ne Caba li mu waxay dëgg, moom du ci dara, tooñut benn sénégalais, te looloy dëgg. Mais di jaay naafeq, di jaay fimiste, man ñëw ma si yéen, yéen a ñëw.
Yéen ñëpp laa yemale, cabaaki Fuutaak yéen ñëpp. Leer na, ñu continuer, ñu déglu.
Bonne condition, xam nga lu Yàlla xam doy na. Mais fii ku judd ku ne sa parent moo la teral, war a toppatoo, yar la, def si yow fulla ak fayda, def si yow doo jege yenn milieu yi, mais moo la sàggane. Donc yëpp tey à qui la faute? C'est pas toi, yow xale nga. Moom moo la andil jafe-jafe yi nga nekk tey yëpp si kaw suuf. Moom
Bi ma koy wax ñëpp dañ ne damaa nekkoon di yàq sama yaay, damaa nekk di bandi sama yaay, te instant boobu ñu ngi tooguñu sama place, xamuñu woon li ma nekk di dund.
Déedéet, jamono jooju parce que
Tonton Kali, ma am 14 ans, xale bu ndaw, ñu jël ma sànni ma mbedd bi. Xaw ma dara, ñu jël ma sànni ma mbedd bi, yàq sama àddina. Sama yaay porté plainte bu mag ma ci trois pommes, ñu jël ma tëj ma si biir kaso bi ak yeneen ak yeneen. Te lépp lu ma si wax ñu ne ma noppi, waroo wax. Léegi tey man sama yoon new si ko duñ ma si dugal.
Waaw, non, doy na waar moom. Ñaaw na trop. Doy na moom, defoo dara de, wax dëgg fee la. Waaw, léegi sa yaay la nga ne ba mu bloqué la depuis 3 mois yooyu, comme man yéen a ngi wax sax.
Maa moom ñu ngi doon waxtaan normalement. Waaye tonton Kali, man sama yaay xam naa ko parce que moom ma ëmb 9 mois. Foire maman Vulgaire bi, su ma woowoon téléphone entre man ak moom ne ma caba duñuy dem foire ba, dama nekkaan Fanjaay du ma dem. Mais daf ma woo si kaw live, te xam naa sama yaay, su ma ne ko woon dem moom bu tuur ma si kaw sénégalais encore. Ma ne ko dinaa dem, ma ne garaawul. Dem naa sax ba gisante ñoom Sali Babel, ñoom ñëpp commencement. Mais tonton Kali, lan laa mënul comprendre, ay nit yu ñëw taxaw di jënd, sama yaay di ma saaga si kanamu nit ñi, ne man yow yaa torox, foo jublu Yàlla bu fa yow Yàlla jublu, jëlal lii, sonal nga ma, tegal lii fii si kanamu nit ñi chaque jour. Mënu ma woon continuer di dund loolu parce que man xaw ma loolu.
Du yoon, du yoon moom.
Ma arrêté dem foire ba, mu bloqué sama numéro ba bëri, daf ma bloqué. Démb bi problème bi amee si la ma Sarlito woo, benn xaritam woo ma téléphone, ajouté ko moom si appel bi, Charlito ajouté ko si appel bi. Instant boobu may wax ak moom, ma naan Charlito man damay tëddi, ma ne ko bu fekkee kon bu ko wax ak man, coupé sa téléphone parce que man du ma la forcé nga wax ak man. Après mu coupé téléphone am.
Ah, mu ngi noonu de moom. Mu ngi noonu de, moo tooñ boppam de. Bu jàppoon njàmburam, gëm boppam, liggéey, bàyyi casino ba muy dem. Xam ne
Léegi après mu nekk di def lii, di xaslu ay njabootam, ay njabootam juróom bu ñu di leen xas, te loo xamante ne suñu yoon newu si.
exactement. Tay Fuutanke yëpp day yàq boppam. Ah, doomam yi nekk kër ga sarax yi nag, ñooñu lépp la ñàkkaloo boppam fayda. Donc
Waaw, bu dee ñooñu sax dèjà kenn xamu leen tonton Kali, ñëpp man lañ xam, man la réseau yi xam, fu ma tourné man la ñuy waxal, ñëpp man la ñuy wax. Sànq laa génn dem si bitik bi, ay mbir jàkkaarloog ma nii di ma jiw, di ma wax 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 bu ne naan xoolal doom ja ndey ja, te man du ma si dara.
waaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw. Tey yow doo sigi ci biir Sénégal daf ndax moom de toute façon yow defoo dara, yow da nga jóg sa yaay moom la toppatoowul, nga màgg moo la gën a jàppale, def ko mu war a xam ne da nga am ay nawle ci dëkk bi, mu focus ci liggéeyam. Tey jii lu ne lañ ko defaral bu focusoon ci boppam liggéey, heure ji am na alal.
Lii lan moo ko fi jaar léegi? Lii lan moo ko fi jaar lan? Lan moo ko fi jaar lan?
Heure ji ñaata million, ñaata million man laa ko kañotal sa yow fekkee nga la ñaata million balaa kañot bi ci suuf dama ko doon jàppale depuis mu amee problème otom ba, ay million laa woo autorité ñu yëkkati jox ko këram ba muy toog moom ilse ay 1 million 500 ma koy jàppale.
Lii lan moo ko fi jaar?
Loolu boobu eggagu ñoo sax TikTok, lu ne laa ko defaral, lu ne.
Chaque jour, chaque jour, chaque jour rek muy def loo xamante ne après yow da lay métti, doo mën a wax parce que je suis mal placée pour ko juger, pour di ko juger, sama yaay la.
Ah ouais, non, fu ne nii kay moom yow moom yow moom fu ne nii da ngay am gàcce parce que man moom
La première fois laa dugg TikTok di défilé ba si jëkk saa gis benn vidéo mu naan maman vulgaire, jébbal naa la sama bopp, yaay sama ndey, yaay sama baay, xaw ma lan ak lan ak lan, su ko xamante ne ni yow yaa ko mag fuuf, say doom nekk fii, seen njaboot nekk fii, ngay jàkkaarloo xale bu ndaw boo xamante ne li mu am mën nga ko am yow.
ah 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 ah, man du loolu laa man jour boobu noonu noonu man Caba, man loolu dama ko wax TikTok, ñëpp di dégg, ku mel sa problème nee naa leen loolu waru la. Mënoo toog am ay doom, nit abal la rek instant nga naan jébal naa sama bopp ànd ak alaaxira di way de sa bopp. Loolu da ngay ñàkkal fayda say doom parce que say doom say nawle lañu. Lan mooy jébal naa la sama bopp ànd ak alaaxira? C'est nit boo xamante ni gënu la ndey, gënu la baay.
Mais mënuñu ko comprendre, mënuñu comprendre sama yaay.
Nit da ngay am fulla, da ngay am fulla.
Fii ñu ngi di am seen njaboot di leen tiitaroo, yow nga am sa njaboot teewoo sa benn doom, dèjà sa benn doom teewoo ko. Yow amoo benn responsabilité parce que yow ko sa yaay dëkk, sa lekk, sa naan, lépp yaa ngi jaay sa jaay. Léegi lan ngay duggee si affaire ba wax mu dem mbot boppam bi ne la tamit lan lay lan.
Moom de boo waxee mu ne boo waxee boo waxee mu ne fuutante yëpp a ngi këram, mooy joxe dépense. Man xam naa dara du si dëgg, yaa ngi dégg.
Man mii doomam bi ma demee këram laa la wax, def na la tout laa la wax, ma ne gaa sama affaire génn ma.
Ma si kaw Sénégalais yi, Sénégalais yi ne man maa bëggul nekk sama yaay, bëgguma jàppale sama yaay. Te dama fi li tax ma génne foofu moom waxu ko, du ko wax kenn. Te man du ma génne di expliquer kenn, parce que man dama waat Yàlla ne man sama yaay ak lu mu mënti def, man dootuma génne si internet bi di si wax kenn, parce que internet bi foo dem nit ñi ñu ngi seeni problème, kenn bëggu kenn, te dañ lay xamante duñ la fajal. Du ma wax kenn, mais tonton Kaliphone, dama sonn, billaay wallaay, dama sës.
Sa yaay mooy Moom ba mu ñëwee mu ne ma daf feebar, ma ne ko ordonnance boo am andil ma.
dama sonn.
Loolu kay xanaa wàcc na ordonnance boo am Ah.
Man commencement bi. Tonton Kali, damaa xam sama yaay.
Ah, mu ngi nii de, mooy wax de. Man deew ma si ñoom, ñoom ñoo ñëw, ma jottali leen rek lu doom ji wax pour ngeen may ko jàmm ak aafiya. Kon nag yéen ñi ko naan jaruloon mu ñëw si live, yaakaar naa ni am ngeen ko fi, yéen a ngi koy dégg te yéen a ngi toog si jumbaxu live bi di seetaan. Yéen ñu ko tere ñëw si live bi, da ngeen waroon quitter live, mais yéen a ngi toog di déglu, du ngeen ay nit. Ok, dinaa si ñëw. Yow mii xale bu jigéen boobu jiinoon lesbienne nga ak am nga sida ba ngeen mujj police, yónnee ma sa compte TikTok bi nga ñëw raax fii, taal sa kanam gi nii. Yow it nga wax nit ñu luy sa problème. Sa moroomu jigéen moo ñëw ne lesbienne nga, amee nga sida, wax ko àdduna bi yëpp gëm ko. Yow it looy tourné ba sa moroom jigéen ne lesbienne nga ak sida? Ay waa réew mi nii lañ koy bàyyi. Procureur di ko moom xanaa gisul fan yi TikTok bi jax na, moom it mu topp ñoom Pape Cheikh Diallo rek, fàtte TikTok bi mooy borom moom it. Procureur di ko, procureur di ko, TikTok bee ngi yënguwaat de. Xale jigéen ñee ngi taal di jiinante ay lesbienne ak ay sida, di saagante. Doo jóg nga ay ana waa cyber ñoom fan yi ñu ngi focus ñoom it ci agresseur yeeg kenn xamut. Du ngeen xool caméra yi, ngeen xool TikTok bi. Yenn xale yu jigéen yu rakkaaju ñooy toog di wax seen yeneen morom xale yu jigéen dañoo amee sida ak ay lesbienne la ñoo yu kenn xamut. Borom lesbienne beeg sida bi, prépare-toi nga ñëw ñu eggali ca ba. Waaw, mu ngi noonu, on écoute.
Commencement feebar bi, sama turandoo doom bi ne ko daf ma woo téléphone ne ma: "Caba, boobu léegi ñii ñu may woo, sa yaay dafa feebar, dafa jël sa côté yaay." Ma ne ko ne ko ma ne ko sama yaay feebaru. Nañ ko xuloo man.
Caba nee na dafa am ku ko woo ne ko sa yaay daf feebar. Caba daa di tontu kooku: "Sama yaay feebarul." Cabaay wax de, doomu Fouta Tampi mooy confirmer fii. Dafa am ku ko woo ne ko sa yaay daf feebar, mu ne ko sama yaay feebarul. Man it waxoon naa yaayam feebarul de. Ana sénégalais yi, gàcce du leen rey, barki Rasulaay. Ngeen topp naan Kaliphone dëmm la, dafa bëgg rey Fouta Tampi, kii feebar ngeen war ko yërëm, Kaliphone mii bu ko àq Fouta Tampi dalee, Kaliphone mii. Ngeen doon ay dëmm, xamu leen ku feebar ku feebarul. Ku feebar am na jot taal TikTok. Ku feebar yow, bëñ buy métti boo ko amee wala bopp buy métti. Xaaral ma xool sama équipe ba leen ndax gagné na wala match nul. Xaaral may leen ma tuuti. Attends, ah waaw, ci 2-1 ba léegi de. Dugalal ma troisième bi rek saa nag nga assuré affaire bi. Fay nañ ma 64 000 si 20 000, am naa 44 000. Jaayuma la, ma ne ko naar jaayuma la. Ñu déglu.
Démb daf ma woo téléphone ne ma: "Caba, lii mënul nekk." Ma ne ko waxoon naa la tamit sama yaay feebar, parce que xam naa sama yaay. Sama yaay feebaru, parce que mënoo feebar nga ne da nga am cancer, nga am njaboot, nga ne cancer nga am, parce que live ku wax nga yëg si live bi tontu, te yow nga ne da nga feebar.
Ah, ku wax nga yëg taal live di jooy di victimiser wu, parce que lii la bëggoon, victimiser wu.
Ok.
Jox ko dara.
Loolu dinañ ci ñëwaat, dafa gudd, am na yu bari yu muy wax, mais fu gën a am solo bi, man dama génnoon keroog ne leen Fouta Tampi mu ngi casino. Ngeen ne dee Kaliphone Sall yaay nit ku bon, yaay nit ku perte, Fouta Tampi musul dem casino. Léegi Caba mu ngi confirmer fii ne jour boobu xaritam moo ko woo ne ko sama yaay mu ngi casino, xaaral ma fotol la ko. Leer na, déglu leen.
Si tur bi dafa ma woo téléphone ne ma: "Caba," ma ne ko naa, mu ne ma: "Sa yaay dafa feebar." Ma ne ko loolu laa dégg. Mu ne ma: "Gis naa ko ni casino, te boo ko woowul wax ak moom dinañ ko photo léegi envoyé ko." Ma ne ko non, non, man ga baax na.
Mooy kañ? Mooy keroog bi ma génnee.
Même pas 3 heures de temps yow nga live wax loolu.
Mooy bi ma génnee keroog ne mu ngi casino, mu
Waaw, même jour, même jour, même pas 3 heures de temps ñu wax ma loolu.
Ah, dégg ma la, man ku jigéen nan moo ma woo téléphone ne ma Fouta ngi casino. Mais sénégalais ñoo ko gis.
Waxee noonu lañ ma ko waxee. Ne ma
Yow kan moo la woo? Ku nekkoon casino moo la woo wax la ko?
Waaw, ku nekk casino mu ne ma ndax ma photo ko envoyé la ko. Ma ne ko déedéet, bu ma duggoon si histoire yooyu. Même pas 3 heures de temps sama xarit partagé ma sa live, ma dugg ngay wax loolu.
Dégg nga ne ko mu ne la lii la doon bañ.
Waaw.
Te man boo gisee ma génn di ko naan bul dem casino, c'était juste pour mu bàyyi casino bi. Yow munoo toog ñu kañotal la nga ne da nga feebar, même bu dee feebaroo, jox nañ la presque 1 million 700, 1 million 800, jëlal xaalis boobu nga dem nga jënd marchandise nga liggéey. Mais bu jëlee xaalis boobu mu yóbbu ko casino, casino bi lekk ko, day sonn. Léegi pour dimbali ko, ma ne ko Fouta bàyyil casino bi, mu génn di jooy naan Kaliphone maa ngi nii tëdd sama ween di andi kii, dew ma casino, fi laa tëdd. Te yow yaa ngi nii, yaa ngi wax sa benn xarit woo na la dina naan sa yaay ngi noonu casino si jour ah.
Même jour, même jour bi, même pas 3 heures de temps ma gis la yow ñu Te man ki ma ko wax dana ma boo ko bëggee ma fotol la ko, ma ne ko non non, ma photo loolu da bëgg bàyyi ko, parce que man instant bi dootuma waxati si mbiram. Viwam la, viwam la, moom na dund viwam la, dund du ko neex, mais l'essentiel bu ñuy sumele ñun, parce que daf ñuy gaañ.
Léegi nag kooku bu toogee après mu génn.
Te man dama génn ne jigéen woo na ma ne mu ngi casino. Ma gëm jigéen boobu, mais pour ma am lu leer dama woo ñeneen ñooñu confirmer ne mu ngi foofu, mais génn na léegi. Ma ñëw fii Fouta Tampi taal live am. Khalifa Sall, maa ngi nii suba ba léegi tëdd sama kër, sama ween bi di xel li meew ak ndox ak lépp di génn. Kaliphone di yàbbi ma, lekk ma, Kaliphone lekk ma, lekk ma dëmm bi ay victimisé. Sénégalais yépp ne Kaliphone munoo may kii jàmm, kii feebar ba sonn nga koy wax ay waxu casino. Doomam a ngi nii di confirmer jour boobu mu ngi woon casino. Gis naa mère Aïssatou Penda tamit def audio démb naan yéen ñëpp Kaliphone yey na leen, yéen ñëpp Kaliphone yey na leen. Sama benn càmmiñ moo jóge Amérique, muy dem cassation, moom nee na romb na Fouta Tampi mu sol yére bu zone. Yéen Kaliphone yey na leen de. Ay waaye victoire yi bëri na di mbaa jàmm. Mère Ousseynou mu ne yéen ñëpp Kaliphone yey na leen de. Xam nga ba ma jógee Kaaba ga ak 40 jours yi, dans 2 semaines mu mot. Waaye ak kii ma woo Amérique la jóge de, moo ne moo doon dem cassation, mu gis Fouta Tampi casino mu sol lu zone. Bu ngeen fàttaleku lu zone loolu la Fouta Tampi ñëw fulaaru musóoru, Kaliphone lekk ma, Kaliphone naan ma, Kaliphone man ma feebar, sama ween bi di andi ndox, bii di andi soow, bii di génnee deret, man ma ñëw tal sama bopp. Kaliphone di yónni ay nit ñu may topp xool ma ndax maa ngi casino. Man lu may wut casino? Fekk boobu toj na casino bi ba toog. Fouta Tampi kiyeti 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 kiyeti. Léegi Aïssatou Penda nga xam ne sama noon la, mère boobu ennemi la ma def. Mère boobu génn na ma confirmé ne mboqam moo ko ne gis na Fouta Tampi. Ay sénégalais ñoo confirmé ma. Tey doomu Fouta Tampi moo confirmé. Caba moo ne jour bi ngay liveal sama yaay ne mu ngi casino, avant nga koy liveal la ma sama benn xarit woo bu nekk casino, ma ne yow sa yaay feebar démb ñu koy kañotal, tey mu ngi casino, doo wax ci sa yaay, xaaral ma photo sa yaay yónnee la ko. Caba ne ko déedéet, bul ma fotol sama yaay, sama yaay du moom bëggul lu baax, na des casino ba. Léegi am naa raison wala awma raison? Fouta Tampi dem na casino wala demul casino? Ngeen topp ku ne di taal live. Kaliphone dafa soxor, ah Fouta Tampi daa tal dem casino. Man ma xam Fouta Tampi, xam ku dul Fouta Tampi. Fouta Tampi moo mën a dugg ci bari goy daw tiir génn weex tàll. Xaaral ma xool sama équipe ba fële, man moo ma gën a ëppal solo. Wuy sama ndey, 2-1 ba léegi fay nañ 68 000 de, 68 000, 59e minute. Ah, dugal leen trois assurément, waaye sama gars yi yéen laa jox kii de. Ok, on continue, ñu déglu Caba. Après maa ngi ñëw si borom lesbienne bi. Prépare-toi yow, après nga def demande.
Woo na la dina naan sa yaay ngi noonu casino si jour ah.
Même jour bi, même pas 3 heures de temps ma gis la yow ñu partagé ma sa live nga wax loolu.
Ah ouais.
Te man ki ma ko wax dana ma boo ko bëggee ma fotol la ko, ma ne ko non non, ma photo loolu da bëgg bàyyi ko, parce que man instant bi dootuma waxati si mbiram. Viwam la l'essentiel bu ñuy sumele ñun, parce que daf ñuy gaañ.
Léegi nag kooku bu toogee après mu génn mu naan Kaliphone lekk ma, Kaliphone naan ma, Kaliphone dew ma casino. Mais yàlla mu ngi gis. Mais lan lay fen? Amul jaru, amul sens.
Lépp.
Ah yow dem nga casino, nit gis ko woo ma ne mu ngi casino, ma woo yeneen nit ñooñu ne ma mu ngi casino, moom mu génn mu weddi. Moom bu weddi Sénégalais yi la mën a nax, mais man mënu
Yow avant ngay live, yow man maa la njëkk a yëg loolu fuuf, maa la ko njëkk a yëg. Moo tax sama xarit dama partagé live na ma caba xoolal.
Cabaa ngi nii mu ne maa la ko njëkk yëg. Yow bi ngay live ne Fouta Tampi mu ngi casino, man boobu yëg naa Fouta Tampi mu ngi casino. Sama xarit moo ma woo wax ma ko, doomam mooy confirmer fii. Léegi ana yéen ñi doon weddi? Doomam deretam mooy confirmer ne jour boobu xaritam doomam bii tey bu confirmer wu loon li fu ma jëm. Ñi ma gëm gëm nañu, mais ñi nga xam ne dañ ma jàppee noonu di jéem a diaboliser, yéen xamu leen kuy Fouta. Maa mën a bind livre ci Fouta, man mi yàgg ak moom di ancien. On écoute.
Ki la doon woo sànq. Ma gis live bi yow ngay waxaat loolu, ma ne xoolal. Xoolal lii.
Te boobu instant sa xarit woo na la ne la sa yaay casino ci même jour.
Waaw.
Ah.
Ci même jour ne ma boo bëggee ma fotool la ko, ma ne ko bul ma ko fotool. Après yow si nga live wax loolu. Tutu Fii la fi am problème ah Awoush Kitty moom Tutu Asu génnul wax, moom lu si yoonam.
Ah, muy jënd ay
Bu fekkee Tutu Asu génne na wax na sax, yow mën nga génne wax nga défendre ko comme sa nit la, garaawul.
Muy défendre.
Mais ku ñuy waxal génnul wax, yow nga génn wax ba man mii man sa doom Awu sama téléphone.
Ah.
Ne ko naa ma.
Yow ku ñu attaqué génnul wax, yow yaay doon ab soldaaram. Waa Fuuta Tampi mii ki ay yow Tutu Astu xawma lan dañ ko fi attaqué. Tutu Astu deewul, lagowul lamp ñu am na compte TikTok bu amee million d'abonnés. Bu génnee mu xeex sax nga génn nga xeexal ko, muy mel ni Ousmane Sonko day am problème moom mu toog këram nit ñi di ko xeexal. Man yàlla tere, man kay boo amee problème da ngay génn nga xeex, ñu ànd ci xeex xeex bi, loolay dëgg. Lii mbaa jàmm, lii mbaa jàmm. May leen ma xool sama équipe bi. Ah, 71 000, 20 000 ba 71 000, am naa 10 000. Teema kaa jël jox ko sama jarbaati torox yi ba yéen weer bi dee na sax xam ngeen.